Lamp nga ne bi Bamba taal, leeral na réew mi mooy kamal, yal na nga dolli berexeem. Mës nay xibaar ak njébbuloom, bay wax ne Yàlla mi ko moom, moo ko ne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexeem. Tegtal ko yoon wa ab murit di aw baraw pexem marit, baam ngërëm bari murit te dootu réer di tex texeem.
Di beral nuyoo ak ziar sëriñ bi nga xamante ni jàmbaari maam Cheikh Ibrahima Fall, di sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye, moom sëriñ Modou Abdoulaye Fall, moom sëriñ Abdoulaye Fall Ndar, moom maam Cheikh Ibrahima Fall, moom mi nga xamante ni moo woote bis bu mag bi fii ci France, ci Paris, ni mu koy defee kon at bu jot. Di nag bis bu spécial, ndax bis la boo xam ni dafay marqué bis bi nga xamante ni ci lañ jariñoo njariñ lu rëy lii, di bis bi Serigne Touba Xaadim Rasoul ak maam Cheikh Ibrahima Fall gisante ci kaw suuf. Baye Abdoulaye Ndiaye mu ubbil ñu jotaay bi, jox sëñ Mamour kàddu gi, ñu waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall ak Serigne Touba Xaadim Rasoul.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi allasi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, gannaaw bu nu santee Yàlla, julli ci sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam, ñi ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di leen balu xaq, di leen ko baal, di ñaan Yàlla na nu Yàlla borom bi tabaaraka wa taala boole jéggal. Mu mel ni sëriñ bi présentation bi mu def duñ ci jaaraat, waaye ñu beral rek siyaar sëriñ Fallou Fall mii toog di kilifa ak jataay bi, den ak doomam ju baax ji nga xam ne moo woote bis bi, mu sëriñ Cheikh Fall Khady Gueye. Lu jëm ci maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina, xiif naa ko, mar naa ko, waaye dama koy bàyyeeg sëriñ Mamour Ndaw. Fan lay jëm? Dama bëgg ñépp ñaanal sëñ Cheikh Fall Khady Gueye mii, liggéeyab maamam bii mu song, sun borom may ko ci ndam. Sëñ Mamour, namm nañ la, France gépp a ngi lay déglu. Ñu ngi jox kàddu gi sëriñ Mamour Ndaw, incha allahu mu dugg ci liggéey bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Abdou Ndiaye imam, jërëjëf ci kàddu yu rafet yi nga xam ne yëkkati nga ko fi. Li nga wax ci noonu it dégg nañ ko, ab soññee la. Soññee la ci nun ci la Cheikh Sidi Mokhtar waxoon ci nun ñaar ñii keroog bañ ko nuyoo. Mën nañu déglu naa leen biig de, li ngeen def de am na solo lool. Waaw, loolu de am nañ ci tawféex ci ki fi nekkal sëñ Touba. Man nag bis booba dama ne sëñ Aline Badara, ku ñu déglootul nag moo xam, ndax ku sëñ Touba déglu moom keneen ku la déglootul moo ko yëg, ndax kooku rek lañ soxla woon mu déglu ñu, muy sëñ Touba. Cheikh Ibra fu baax la bokk. Démb rek bokkoon na ci laaj bu ñu ma laaj ca Allemagne, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall jaar na ci daara. Ma ne leen Cheikh Ibra Fall kër baayam ak kër ndeyam yépp daara la, ndax maam Seynabou Ndiaye kat nañ bàyyi xel ne bokkoon na ci ñi daan awu baayam ci daara ji. Waaw, maam Seynabou Ndiaye daana awu baayam ci daara ji di jàngale alxuraan. Njare njare moom kuy laaj daara nag da ngaa desee xam, waaye ku ne xam na ne alxuraan ci ñoom la dëppe. Cheikh Ibra jàng na te Baye Ibrahima Thiam gis naa ci nettaleem mu wax ne Cheikh Ibra nee na jàng naa alxuraan mokkal ko, tafsir naa it téere xam-xam, waaye suñ borom moo ma ne Ibrahima jamono jone lu may def ci kenn laa koy def, te jii jamono li may def def naa ko ci Ahmadou Bamba ba noppi dama wëri ko. Cheikh Ibra Fall ne moo tax ma bàyyi lépp topp sëñ Bamba. Daana wax ne sëñ Touba tax may gone waaye mag laa woon de. Waaw, Cheikh Ibra daana ko wax de, sëñ Touba tax may gone waaye mag laa woon de. Maam Cheikh Ibrahima Fall nag jaarut ci ndaw, déedéet, daa màggaale. Cheikh Ibra daa màggaale di wër sëñ Bamba, ndax ku ne xam na ne ci taarix Cheikh Ibra demoon nañ ba sax Di ko booleeg ay sëriñ ak ay borom yi xam-xam ngir ay listixaar ak yooyu, ndax liñ daan gis mu ko daan feeñal te xamuñu ko, te xamuñu ne sëñ Bamba ko te la gane si. Sëñ Touba moom Cheikh Ibra ci ndawam la ko commencé gis ba màggaale ko. Ñu naan daa wirut ak daa dof ak Seynabou Ndiaye daal li ñu jaaxal ci moom nee nañ am na ngërëmal Yàlla, am ngërëmal borom këram, te jur na ñaari ponkal, kenn ki dem ba doon waxambaane dof, booba Cheikh Ibra la ñuy wax. Waaw, kenn ki dem ba doon waxambaane dof, booba Cheikh Ibra la ñuy wax. Ki ci des ñu ne daa lu mënta wax muy maam Saliou Fall. Ci taarix ci liñ xam moo xam ne ndeyi Cheikh Ibra Fall la, léppi maam Cheikh Ibrahima Fall ci kanamam la. Ndax nañ bàyyi xel na kat njaareem la wàcc liggéey, Cheikh Ibra saraxale ko xuru Mbàkke. Maam Seynabou Ndiaye léppi Cheikh Ibrahima Fall ci kanamam la. Maam Astou Diop mi nga xam mooy caat mi, ñaar laa xam ci li ma mag ñi nettali na ma daan nañ fóotal ku tedd ki ñaar, muy maam Astou Diop ak maam Seynabou Ndiaye ndeyam, daanañ sumbu yére ku tedd ki Cheikhul Khadim di ko fóot ci njaareem, ak maam Khady Sarr doomi Cheikh Ibra Sarr Njaañ ak maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax doomi Cheikh Ibra Sarr Njaañ jooju maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ko joxoon muy maam Khady Sarr. Ñoom ñaar it daanañ sumbu yére ku tedd ki daan ko fóot. Sëñ Cheikh Fall Khady Gueye sa bàyyi sëñ Modou Ablaye moo ma ko wax, nee na ma maam Khady Sarr a ko wax, moo ko ne maag maam Cheikh Ibrahima Fall bokk nañ sumbu yére ku tedd ki di ko fóot. Maam Astou Diop it moom moo nettali Baye Modou Sarr mat moo nettali Baye Malick Sarr moo nu wax nanu sama baay nee na ma maam Astou Diop nee na ko ku baax ki daan nañu yónnee ay yéreem maag sama ndey Seynabou Ndiaye ñu di ko fóot ci njariñ. Waaye am na bis boo xam ne dañ koo fóot ba noppi boole kook ay bagages yeneen yoo xam ay addiya la takk ko, nee na ñu bokk ko yóbbu maam Cheikh maanaam maam Astou Diop ak maam Seynabou Ndiaye ndeyam. Ne biñ egsee ci kër gu mag gi ba jàll si ku tedd ki, ne ñu ngi fekk sëriñ bi ne ci ay tombam, nee na di tomb tombam yooyu mu daan def. Nee na soxna Seynabou Ndiaye sëgg ak soxna Astou Diop waxuñu dara. Nee sëñ bi def li muy def ba noppi sigg na ko sunu ndey, mësu koo sàllawlu nag moom ku tedd ki sigg na sëy soxna Seynabou Ndiaye sunu ndey. Nee na maam Seynabou Ndiaye sëgg jooy, soxna Astou Diop ay nettali de, Baye Modou Sarr mat moo nu ko wax. Nee maam Astou maam Seynabou Ndiaye sëgg jël jëbam teg ci suuf nee di jooy, siggi na ko ñun koy Mbàkke duñu sa ndey say jaam képp lan. Nee na sëñ Tuubaa na ko xanaa xamoon ne yomal xiyaam ñaar képp nga fa gis te kenn ki ay ndeyam. Sëñ ma joppa nee na Seera Fall noddu gii boo ko fi jiitu woon yow da nga ci bokk, ndax nee na ko am na lu bokk ci noddu te kenn du ko waxaale. Ma laaj ko lu mu mun a mooy ngelawul fajar, noddukat la gën a xam neexaayam mooy jug fajar, ngelawul fajar. Sëñ Mat Jaw Paxa ne noddukat bu taxaw dana la upp ba nga yëg ko, waaye mës ngeen a dégg benn noddukat bu taxaw na ngelaw lee ko neex, mës ngeen ko dégg. Sëñ Mat Jaw Paxa nee na Seera Fall noonu nga mer ci biir ñëpp, neex nga ci ñëpp lu la waxaale waaye ci nga. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, alhamdulilah sëñ Aline Badara Ndim, ñu ngi leen sant, ñu ngi leen sant bu baax, di sant sëñ Mamour Ndaw, di sant sëñ Aline Thioune mi nga xam ne nii mooy directeur Lamp Fall TV, yombala leen seen déplacement ba ngeen mën a ñëw fii ci turu association Lamp muy kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu dalal leen ngeen ñëw di wane liggéeyub Cheikh Ibrahima Fall. Liggéey bi nag moom yàgg na, ndax diir mi ñëwee ci réew mi ba léegi ñu ngi koy ànd ak ndongo yi di ko woote, muy woote boo xam ne ni amul bàyyi, ndax woote bi Yàlla rek la, ndax woo Yàlla moom du yomb. Waaye bañ fi ñëwee tamit li ñuy def mooy fexe ba mbooleem fa kër Serigne Touba yi nekk ñu dajale dongo yi togg fa ay xéewal yóbbu ko fa. Loolu moom mooy li nga xam ne nii loolu mooy li nga xam ne rek moom la Serigne Touba bëgg. Waaw, loolu mooy nga xam, waaw, loolu mooy nga xam ne moom la Serigne Touba bëgg. Waaw, moo tax nag fii nii ñu ngi gis ñu defe tey bisub maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy 20 fan weeru koor, nga xam ne fii lañ koy woote tey ci mu tembeeg 18 dimanche, xam ne ñu ngi ko doon def tamit alxames ji la waroon nekk, waaye jafe-jafe saal moo tax ba borom mi nga xam ne moo ñu luyee barab bi pour ñu war ko fee mën a màggal yombalal ñu ko tamit, ndax saal bi xam nga coûte na mu ngi jar 3000 euros pour maanaam loyer bi, waaye moom yombalal nañu ko ci 700 euros pour ñu mën a def guddi maam Cheikh Ibrahima Fall lépp rek jàppale ñu ngir liggéey bi jëm kanam. Nga xam ne tamit moom it jëmm ju baax la, yombal nañu bërëb bi tamit ñu fay togg ndogu yi chaque jeudi, nga xam ne ni daaray salaamata la nga daan toggee, daara jooju tamit donge dañ faa nekkoon.
Waaye muuñu daara ja ba mairie bi xëy tëj ko. Waaye buñ ko tëjee tamit, li ñu njëkk a xalaat mooy ndog yi ñëw na, faw ñu wut bërëb buñ ko toggee. Looloo tax ñu ñëwoon ci moom, xam nañ ko, ñu demandé ko pour mu yombalal ñu ngir ñu mën a togg ndog yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi ngir yóbbu ko Serigne Touba. Bi ñu ñëwee tamit, bi ñu ñëwee di sàkku pour mu luyee ñu bërëb bi, daf ne duñu ko luyee, daf ñu ko abal. Nga xam ne ñeenti alxames lañ fiy togg, 8 heures ba 15 heures, ñu yóbbu ko Touba Aulnay ak Touba Taverne, kër Sëñ Saliou ak kër Sëñ Amadou Moutala. Nga xam ne ni barki démb yi bi ñu demee Touba Aulnay rek, ñu ko fekk sëñ Bassirou Fall, jëwriñ kër sëñ Touba ga, dafa wàcc liggéey. Bañ fa yóbboo ndog yi, daanaka xéewal yooyu, xéewalu Cheikh Ibrahima yi ci la murit yëpp xéewlu. Nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall mooy sauveteur du monde. Cheikh Ibrahima mooy ambulance, maanaam képp ku jaaxle Cheikh Ibrahima Fall lay dimbali. Kon nag loolu lii ab liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall la. Ñuy lancé appel pour taalibe yëpp jàpp ci projet bi nga xam ne nii moom lañ bëgg, muy bërëb bi nga xam ne waaj da koy jaay taalibe, da koy jaay kër Cheikh Ibra, pour taalibe yi adhéré wu si association bi, fexe ba xam numéro compte gi, wala nga dem si site bu kër maam Cheikh Ibrahima Fall -paris.com. Boo demee foofu, boo defee fait un don, loo bëgg a yónnee ba ci waa Sénégal sax bu ñu xeeb, pour ñu mën a am kër Cheikh Ibra, ndax loolu dina dimbali étranger yi nekk fii, ndax fii wax dëgg Yàlla taalibe yi sonn nañ fi. Waaw, maa ngi toog nii léegi salle bi, maa ngi am na ko ñëw, ab du Sénégalais sax, malien la, fa mu nekk dañ koo génne, mu ñëw du ma ut loolu logement. Problème yooyu dafay bari trop, te fii la xale yi mën a baaxee, fii leen mën a tamit yàqoo. Kon nag te fii tumuraanke dafay yomb, kon war nañoo mën a fexe ba yombalal leen ñoom seen nekkin fii ak lu leen mën a tax ba mën a jaamu suñu borom. Ndax jaamu gi mooy la tax mooy fexe ba bërëb bi buñ ko jëndee mu nekk daara joo xam ne ni xale yi dañu mën a xam seen diine. Doomi taalibe yi gis nga ne ñu fi baree, ñu ngi sëy ak tubaab yi, sëy ak métis yi, sëy ak malien yi, sëy ak xeet bu ne, te ñoom ñëpp ay doom lañ fi am. Man mi am naa fi sama dongo yoo xam ne ci man leen jébbalu, am nañ fi seen doom yoo xam ne nii maa leen tudd. Wax naa la ne ba ma ñëwee France ak léegi 2011 takk naa fi 144 mariage, te ñi ma takkal sëy yi ñëpp am nañu fay doom, ñu bëri maa leen tudd seen doom, te ñooñu ñëpp rek xale yooyu xamuñu alxuraanu karimun, te ñooñu ñooy avenir u yoon wi. Bu ñu fàttee xale yooyu, ëllëg yoon wi dina am neneen nu muy mel. Kon nag war nañoo fàttaliku ne fii mooy base bi, fii mooy li nga xam ne nii fi la xale yi mën a defaroo, mën a delluwaat Sénégal, wane fa loo xam ne nii mooy njàngatu Serigne Touba. Ndax Serigne Touba li ko taxoon a ñëw ci Daaru Dunya mooy dimbali jaam ñi ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag dañoo war a fàttaliku dongo yi nga xam ne dañuy dund fii te war a xam seen diine, war a xam seen culture, war a xam fi ñu bàyyi ko. Makkaan moom bu fi amee dana yombal liggéey bi. Loolu daal mooy kàddu gi tey nag. Ñaar fan weeru koor, gis nga ko, mboolem fu ne leen bàyyi ko ci monde bi. Yéen tamit yéen nga demoon Allemagne, sonn ngeen trop, tournée bi partout dans le monde, dem Belgique, dem fépp ci taalibe yi, yaatal liggéeyu Cheikh Fall bi. Ñu ngi leen di remercier bu baax si taxawaay bi. Yéen nelawu leen, yéen a ngi sonn, waaye Cheikh Ibra jaral na leen. Waaw, fa mboolem fu njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall nekk, dem ngeen fekk leen fa, daataan seen kaddu, soññu leen ci liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall. Loolu rek lañ gis si yéen. Ñu ngi leen sant bu baax, di sant sëñ Aliou Thioune, di soññaat taalibe yi ne na nit ñi jàpp ci télé Lamp Fall, na nit ñi adhéré ci télé Lamp Fall ba télé bi mën a jëm kanam, ndax télé boo xam ne télé Serigne Touba la, Serigne Touba lay xëy, ci Serigne Touba lay gont. Nañu fexe ba taalibe yëpp sot këy def ci publicité wala nga def ay annonce wala lu mu di doon, nga dem ci Lamp Fall. Boo defee Lamp Fall nekk ci chaîne bu gën a am doole, nit ñi di ko mën a xool, ndax télé boo xam ne ni du génne loolu lislaam, loolu ñëpp ci war a jàpp. Na fexe ñëpp di dem ci Lamp Fall, di fa adhéré ak di fa jàppale télé bi ba télé bi jëm kanam. Loolu daal ñu ngi leen sant bu baax.